بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Kon ñu ngi noonu ngeen gis alxalqa alxadi achara, jotaay fukkeel beeg benn. Zuleyxa mi ngi noonu ak ay mbindaanam nekk ci wetam, waaye bras droit am nag mooy Kalimama. Kalimama moo féete, mooy mi ngi nii, mooy ki nga xam ni moom la ñu Zuleyxa waxoon demal nga solal Yusuf yére yu bees, nga changel ko ay yére. Gis nga ni mu jàkkaarloo moom, gis na taar bu rafet ci Yusuf.
يخيل إلي أن
Daa mel ni daal yàlla yi ñoo la solal ay yére yu rafet, ndax d'accord nga man sama xalaat?
توافقني الرأي؟ استدعوا لي القصر.
Woo leen ma Hunifur Nga xam ni moo yor lu aju ci wàllu pale bi yépp, mubashirul qasr, lépp luy doxal pale bi ci loxoom lañ ko teg. Lii gis naa ko ci suufu yére Yusuf Yuzarsif, ci biir yére mi laa ko fekk, te mooy fooy ba nga xam ni moom lañ ko jaaye woon.
هذا الصك الذي بيع بموجبه يوزرسيف مولاتي.
Nee na lii
ثمة رجل يدعى شمعون أقدم على بيع
Nee na ku ñu wax Samoon moo ko bind.
يجب أن يكون هذا في خزانة قصر.
Wane ni moom liñ ko mooy liñ ko jaaye woon. Mu ne lii de kon dañ koy boole ci li nga xam ni mooy kayit yi ñuy denc ci palais bi. Uniforme mi ngi noonu, mooy bras droit buur bi. Loo may doyee kilifa gi?
نعم مولاتي.
Nee na ko dinaa la ko dénk Yuusuf, damaa bëgg nga yar ko, xamal ko li xew, nan la ñuy saxe ci palais bi, nan la ñuy lekke, nan la ñuy jëflante kilifa yi.
لا ريب عندي أن كبير خدام قصرنا لن يواجه
Yow ko waaw, yow danaa la de kon dinaa ko boole ci ñi nga xam ne mooy ñi liggéey ci palais bi te du am benn liggéey bu metti. Gis ngeen, ma ngi koy sujjóotloo, Yusuf bañ, xamul loolu. Ndeysaan, dèjà mi ngi koy commencé jox première leçon pour mu sëgg comme ni ñuy defal buur di leen sujjóotal.
هل تظنين أن انحناءه أمامك
Est-ce que jàpp nga ni ni mu sujjoote respect la ci jublu?
لا يرجى من ولد دأبه رعاية
Nee na ko ah ñi dëkk ca kaw ga di sàmm ay sàmmkat xamuñu dara, ay dof lañ.
ثم تسألينني سيدتي إن كان قد انحنى
Nee na ko yaakaaruma ni daal li mu ko def mbëggeel ak cofeel moo tax mu def.
الثياب زادته وجمالا.
Kii xale bi rafet na.
أرى ألا تمتدحه سيدتي جهارا.
Nee na day bañ nga woru nag yooyu moom bu ab taaram moom boo ko feeñalet. Karima ma gis ngeen daa xaw a soxor moom.
تعال معي.
Waaye Honifar gis ngeen ko, moom lañ booleeg Yusuf. Léegi lépp loo nu ñuy jànge pale bi gi la ci xew, mbokk yi déglu leen fi bu am solo.
التي أريتك إياها
Nee na xawaasul xawaas rek ñooy wàcc ci fii nga xam ni fa nga jógee mooy Zuleyxa ak borom këram.
ولكي تبلغ هذه الحجرة لا بد من اجتياز
Nee na ko bala nga àgg ca néeg booba faaw nga jégg ay juróom-ñaari bunt.
وعلى هذه الأبواب
Mbokk yi bàyyi leen loolu xel, juróom-ñaari bunt yi di ngeen ko gis ca kanam.
أحكم إغلاقها استحال على أي كان أن يلج الحجرة
Nee na fii amul kenn du fi dugg wala mu fiy génn.
مفاتيح هذه الأقفال
Juróom-ñaari caabi yépp, juróom-ñaari bunt yi, caabi bu nekk caabeem mu ngi ci loxoy Zuleyxa.
وها هي الإطلالة
Fii nag mooy fi nga xam ne fi lay dalloo mu jàkkaarloog Niil.
من هنا يسعك أن ترى بسهولة
Fii ngay jaar pour dem ci Niilul Kabir.
خلال مصر.
Montagne yi la ngay gis
تلك الناحية في الغرب يقع ما
moom la ñuy tudde alam alwa mu amwaat, mooy addunam ñi dee. Néew yi foofu lañ leen di denc. Pyramide yi la ngay gis mooy ahram yi, foofu la ñuy denc ñi nga xam ne ñoo dee, mooy alamul amwaat, le monde des morts.
هذه هي الحجرة
Fii néeg bii mooy néegu Zuleyxa.
إنها مغترة
Man nee na ku mën a rëy rëylu la.
الأشراف. خذ حذرك واحرص
Moytul nag mooy ay ndigalam, parce que ku fonk boppam la, ku fonk kàddoom la, te dafa gëm kilifteef. Lu mu la diggal rek na nga ko def. Gis nga ñu koy xamal li xew ci pale bi yëpp.
هذه هي حجرة
Fii mooy bureau bi nga xam ni mooy fi la buur bi di féexloo.
بوتيفار هو
Moo ñi jiite Misra yëpp, moom mooy ñaareel personnalité bi.
يتوجب عليك أن أمامه وسائر وتبدي
Léegi nag war ngaa xam nan ngay sëggee ci kanamam li nga xam ni lu jëm ci wàllu respect yëpp nga xam ni nga ko war a defee sa diggante ak moom. Kii mooy Suufur.
سوفر أمين
Téere yi nga xam ni moom la buur bi war a liir, moom moo ko yor. Kon fii mooy chambre bi nga xam ni fi lay buur bi di dalloo, fi lay liir ay téereem. Beneen néega ngoog.
في هذا المكان يتناول الحاكم زليخة طعامهما.
Potifar soxnaam mook soxnaam fii la ñuy lekke. Fii mooy seen salle à manger. Ñi ñoo leen di préparer seeni lekk. Allahu akbar. Man damaa war a xettali Yusuf. Faaw ma am pexe.
من حيلة ما.
وهل تراه أسيرا مقيدا
Nee ko mën nga koo fekk ci.
على أي حال فهو عندهم عبد.
Nee na ko boo moytul day da ngay mujjee nekk jaam ci ñoom rek.
أمارات العبودية وهو في ذلك القصر المهيب.
إذا كان قفص الطير جميلا أفلا
Nee na bu fekkee picc mi kaafam gi dafa rafet, est-ce que kon kaaf gi war picc mi warta mën a nekk ku gore ku gor?
إلا ويوسف
Nee na faaw ma jël ko yóbbu ko ci baayam.
لكنك رأيت بنفسك.
Nee na ko waaye ni ko buur bi bëggee ak soxna si ak yaakaar naa mënoo cee jot.
ليس بقدر حب لا ريب عندي أن نبي يعقوب
Nee na xam naa ni Yaaqub dana dee ak maanaam xolam dina takk ak métit ci li nga xam ni mooy taqalikoo gi mu taqalikoo Yusuf.
ولم يقل يوسف إن مجيئه إلى مصر كان بمشيئة من الله تعالى.
أسرعوا في بيع السلع
Nee na ko gaaw leen ngeen jaay matériel yi fi des, bagage yi fi des ak marchandise, te ngeen daal di ñibbi. Man moom man fi laay des ba ci kanam. Ngeen mbokk yi fale ñu noonu. Maa léegi nag jox nañ ndigal ñi nga xam ni ñoom la àndaloon pour ñu jaay li fi des ci marchandise daal di dellu. Moom li mu dogu mooy mu des ci dëkk bi ba kere muy jot ci Yusuf.
Ngeen ñëpp a ngay sëgg. Mbokk yi, fii nag la jaam yi nekk.
هذا مكان إقامة
Jaam yi ak ñi nga xam ne ñooy surga yi liggéeyal palais bi, ñoom ñoo dëkk fii, gis nga, ak seenu njaboot. Honifer.
السيد السيد هونيفر، السيد هونيفر، السيد هونيفر.
Sang bi Honifer.
جميع هؤلاء العمال يخدمون داخل قصر الحاكم بوتيفار أو في المرافق المتعددة التابعة له.
Ñëpp ñi ngay gis ñëpp fii la ñuy liggéey. Waaye lépp ñëpp tamit am na ay baykat, am na ay sàmmkat.
مزارعو حقول القطن معظم العمال من الرجال والنساء موجودون الآن في مواقع
Ñu bëri ci liggéeykat yi, góor ñi ak jigéen ñi ngi seen place bi nekk nii.
تقيم كل عائلة من العاملين داخل واحدة من
Ku ci nekk nag place néeg bi nga nekk ci ngay liggéey.
لماذا هؤلاء معدمون إلى هذا الحد؟
La moo tax Potifar yërëmu leen, du leen taxaw.
لماذا لا يرأف الحاكم بوتيفار بحالهم؟
Nee na ko bàyyil ba ci kanam ba ngay gis seen liggéey, nga xool ni ñuy liggéeyee dëkk boobu ñu waxtu wa ni ñu koy bayee tey ba.
انتظر حتى ترى أحوال العاملين في القصر ومزارعي حقول مدينة طيبة. أقله أننا نمنح هؤلاء مكانا للإقامة وطعاما كل يوم.
Moo tax gis nga fii fi la ñuy sax, fi la ñuy lekk tamit.
ثم أننا نعتني بالنساء والأطفال.
Xale yeeg jigéen ñëpp. Nee na nga ndax di ma may benn bis ma ñëw siyaare si leen?
وهل يسمح لي بأن أزورهم متى شئت؟
Mun ko loolu kay amul benn problème.
لا أرى مانعا، ولكن يستحسن أن تطلب إذنا مسبقا من الحاكم بوتيفار ومن السيدة زليخة.
Waaye da ngay laaj ndigal ci Potifar ba pare ak Zuleyxa bala ngay ñëw di leen visiter si, di leen siyaare si.
هؤلاء هم العبيد المكلفون بحمل الهوادج.
Ñii nag ñoom lañ dénk wàllu mburu bi, ñoo koy defar, mooy jaam yi. Ñii lañ dénk loolu.
هيا بنا. هنا تتم دباغة ورق البردي.
Fii nag mooy foo yi nga xam ne ci la buur bi di bindee ay lettres ak yooyu, fii lañ koy defaree.
فليحيا عالي المقام هونيفر.
Ñu ngi koy ñaanal naa ko Honifer, yàlla na ko yàlla wattu.
البردي ورق يتخذه للكتابة.
Gis nga fii ci la ñuy bind discours yeeg yëpp, ci la ko buur bi bind.
هنا نستعمل جلود الحيوانات قراطيس للكتابة.
ولكن البردي أجود بكثير.
Nee na ko lu kii bu cher la nag, bu baax la. Ndax mën ngaa bind yow Yusuf?
هل أنت تجيد الكتابة؟
Ki ma bind moo ma jàngal nan la ñuy bindee.
الذي خلقني علمني أن أخط بيميني.
Allahu akbar. Loolu li nga wax baax na de.
هذا جيد. ما أسعد السيد بعبد يجيد القراءة
Ah, nee na ko de sang bi, kilifa gi de am na jaam boo xam ni mën na lépp.
أنت قلت من علمك ذلك؟
Nee na ku la xamal loolu, foo xamee loolu?
الذي هو أولى من نفسي بي،
Ki gën a yey ci sama bopp, sama bakken bi moo ma xamal loolu. Ki xam làkk yépp moo ma jàngal làkk boobu, parce que loolu ko laaj.
إنه عارف بجميع اللغات.
Garaawul, nañ dem. Mi ngi doog a dégg baat bi de.
لا بأس، لنذهب.
Nee na ko waa kan moo la xamal bind ak loolu? Mu ne ki nga xam ni moo jàngale làkk yépp, mu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ba tey tudd ko yàlla ji, waaye da ngay gis ni muy dugal ay baatu jàngale ndànk-ndànk. Fii la ñuy defaree tissu nag.
في هذا المكان يحاك الكتان، والكتان من صنف الأقمشة التي نلفها حول الخصر أو نخيط منها الثياب والألبسة.
Tissu yooyu nag, buur bi liggéeyam yi lu jëm ci yére ñu war a sol yépp, ñu ko gën a man la tànn pour ñu koy defar.
الكتان الرفيع المحاك هنا هو أجودها ويشتهر بالكتان السلطاني. هذا المعمل لا يحوك الكتان لغير المقيمين في القصر.
Usine bii nag li muy defar mooy ñi nekk ci palais bi rek lay liggéeyal.
يحرص العاملون هنا على حياكة أجمل الأقمشة وألطفها لمولاة السيدة زليخة التي تنحدر من سلالة الأشراف المصريين.
Waaw, bu ko defee nañ la defaral yére yi gën a rafet. Bu ko defee Zuleyxa même yére yu gën a rafet yi muy sol fii lañ koy defaree. Usine bi pour ñuy defar yére yi ñi nekk ci palais bi, ñiy servir palais bi ak ñi liggéey ci palais bi, ñoom fii lañu liggéey seen yére. Ci usine bi lañ koy defaree. Bu koy gis ngeen Égypte ni mu yàggee avancé, développement moom yàgg nañ ci lool, moo tax ñu tuddee ko berceau de l'humanité. Nga fii la ñuy defaree ndaa yeeg yooyu ak ndab yi.
هذا مصنع أواني فخار.
أهلا بسيدي هونيفر.
ثمة عربة مرت فوق بضعة أنابيب مخصصة لنقل الماء فحطمتها، عليك أن تستبدلها.
Nee na ba sariyo bi nga xam ni moom lañ
أهذا مناسب سيدي؟
daan teg yenn ndaa yi ñu doon def ndox da ko yóbbu fële, na ngeen changé ndaa yooyu
أجل أجل، هذا سيكون ملائما.
إذا سأباشر الآن في صنعه.
parce que dafay commencé yàqu.
جيد.
Fii mooy magasin bi nga xam ni mooy magasin palais bi.
هذا مخزن مؤونة القصر. في هذا المكان تحفظ جميع الحبوب والبقول الخاصة بمخبز القصر أو بمطبخه.
Façon pepp yeeg dugub yeeg yépp fii lañ koy defaree, nga xam ne dafa jëm ci waañu palais bi yépp fii lañ koy defaree. Jëm ci dugub yeeg, gis nga waa ji Mi ngi xool taaru Yusuf bay tuur affaire bi ci yëgu ko. Lan moo la jot?
ما الذي يشغلك يا هذا؟
Xool li ngay def, yaa ngi tuur affaire bi.
انتبه إلى عملك.
Ndeysaan Yusuf rek lay sëgg di xool ba mi ngi tuur dugub ji ci suuf, ndeysaan yëgu ko. Xool moytul baax.
احرص جيدا على أن لا تتكلم أو تنبس ببنت شفة إلا إذا نوديت أو وجه إليك سؤال.
Nee na ko bul wax dara lu dul ñu laaj la benn question. Jigéen gu mën a rëy rëylu la moom Zuleyxa.
زليخة امرأة متكبرة، وكسائر المقيمين في البلاط يسعها أن تكون متشددة وعديمة الرحمة.
Moo nag ne dañoo war a nekk ñu am yërmande nag, waaye fi mu nekk ñoom dañoo xaw a soxor. Gisoo ku ci juum wala nga def erreur, bu ñu la jàppee caw yu métti lañ lay caw.
تمهل.
Mbokk yi, ñu xool ñaar ñe la lañ def. Da ngeen leen gis ci kanam. Fii mooy waañu pale bi.
هذا هو مطبخ القصر، وهنا يعدون أصنافا وأطباقا متنوعة من الطعام.
Façon lekk yeeg yëpp fi lañ koy defaree. Façon lekk yu nekk nga fi gis. Jaam yi tamit fi seen lekk fi lañ koy defaree.
طعام الخدم والعبيد على حدة، وطعام المباشر والكبراء على حدة.
Ak ñi nga xam ni dañoo nekk direct ci buur bi, ñoom ñëpp.
أما طعام الحاكم بوتيفار وزوجته زليخة فيعد بمعزل عن الآخرين.
Waaye nag ñoom Zuleyxa ak buur bi c'est benn place spéciale lañ leen di defaral seen lekk.
لماذا يعدون أصنافا متنوعة؟ أولا يسع الجميع أن يأكلوا من طعام واحد؟
Nee na ah lu tax mu nekk ay façon lekk yu wuute? Ñëpp kay xanaa dañoo war a bokk benn plat, dañoo war a bokk lekk bu ñu lekk ñoom ñëpp. Mu ne laaj nga laaj bu yéeme de.
يا له من سؤال ساذج. فالحاكم بوتيفار والسيدة زليخة ليسا سواسية مع سائر العبيد والخدم.
Buur bi ak Zuleyxa yow ñoo ñi ci resté tamit nag bokkuñu ak jaam yi ak liggéeykat yi nag façon kon bokk comme que bokkuñu daraja kay duñ bokk ay lekk. Ki mooy Yuzarsif,
هذا هو يوزارسيف. سيعمل يوزارسيف بدءا من اليوم على مساعدتكم في توزيع الطعام.
dana dénk nañ ko lépp bépp liggéey boo xam daf leen dimbali.
إنه ولد متعلم ويسعه أن يحصي ما على لوح سندفعه إليه
Xale bu mën a jàng la, waaye ku mën a bind la tamit, ku xelam ñëw la.
عدد الوجبات الخاصة بكل قسم ليطلعكم عليها.
Léegi façon lekk yi war a génn yëpp moom moo koy bind, mooy livraison yi moom lañ ko dénk. Luy dugg ak luy génn yëpp moom moo koy livré, moom moo koy bind. Gis nga gars yi liñ la bëgg de gars yi, ah ñëpp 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 bàyyi nañ seen liggéey ñëw di la seetaan.
هل ترى مبلغ الشوق في أعينهم؟ لقد اجتمعوا هنا لأجلك أنت.
Lan moo leen indi fii?
ما الذي جاء بكم إلى هنا؟
Daw nañ dem leen liggéey ngeen di seetaan nii.
عودوا وأدوا أعمالكم.
Ndeysaan taar bi lañ mës a gis. Ay kon ni leen liggéey bi.
هيا باشروا العمل،
Bashirul amal
فلنذهب.
bi maana istamiru istamiru ila amalikum. Mbokk yi, gis nga Yuusuf ñu koy présenté fépp pour mu xam fu ci nekk lan lañ fay def ak pour bu fa accès. Fii mooy église bi.
هذا هو معبد القصر، يقصده الحاكم بوتيفار والسيدة زليخة وسائر أهل البلاط لأجل طقوس العبادة.
Xoola kii di xulli ba daanu moom. Potifar ak Zuleyxa fii la ñuy ñëwee pour ñaan.
لقد خصصنا هذا الموضع لأجل الحفاظ على آلهتنا.
Ñi ñëpp dañ ko def pour mu wattu yàlla yi nag.
أتعني أن تقول إن آلهتكم يعوزها المكان؟
Xanaa da ngaa bëgg a wax ni kon seen place bi place bay aar yàlla ji.
هذا من نافل القول، لن نترك الآلهة في العراء لينال منها الريح والمطر.
Nee na déedéet, loolu sax fi kay dañoo bëgg mu aye rek yooyu rek. Mbokk yi, fii mooy église bi nag. Mbokk yi, xool leen fee nag, seetaan leen ñaar ñële. Rudamun mi ngi noonu, mooy général bi. Yàlla na nga dund yow Honifar.
فليحيى المحترم هونيفر مباشر القصر. عهدك أن تتفقد القصر في الصباح، فلماذا الآن في منتصف النهار؟
Xanaa gis naa la ngay surveiller di xool palais beeg yëpp. Yuzarsif la àndaloon pour wan ko place yi nekk ci kii bi.
يوزارسيف معي كي أريه أرجاء القصر. أردت أن يتعرف على أقسامه والمقيمين فيه.
Voilà, parce que dafay war a sax war fee nekk. Lu xew ñee luñ def.
ما الخطب؟
Kenn ñoom ñaar dafa sàcc ay or ci palais bi.
أحدهما سرق ذهبا وجواهر.
Ñii ñooy garder palais bi, daf ci am ko xam dafa sàcc or.
إنهما من حراس القصر،
Ñoom ñaar ñëpp bañ nañ ni ku ci nekk wax nañ la nga ni jëloo ko.
لكنهما يأبيان الاعتراف ويتبادلان التهم.
Garaawul, baax na.
لا بأس،
Yusuf nañ dem.
فلنغادر المكان.
Waa ñoom ñaar ku ciy sàcc bi sax
ترى من السارق بينهما؟
أظنه النحيف.
أرى أن يتدليا من حبل المشنقة ليعتبر سائر الحراس والعاملين في القصر.
nañ leen yeew rek, bu ko defee ñu xam kan moo ci sàcc mbir mi.
احرص على أن تشنقهما معا إذا لم يعترفا.
Bu nanguwul rek na nga leen duma. Ku ne
ولكنني لم أسرق شيئا،
ولكنني لم أسرق شيئا،
gis nga
أقسم
أقسم إنني لم أسرق
maa ngi
إنني لم أسرق الذهب
الذهب
waat, ku nekk yaa ngi waat
يا سيدي.
لا أفهم شيئا منكما وسط هذا الضجيج.
naan sàcc ma. Waaye leen seen wax ju bari ji mooy daji dawda daji fawda, yooyu yëpp benn baat la. Daji dawda fawda, baleen ko. Honifar, maa ngi lay waatal ci yàlla yi ni man defuma benn bàkkaar, defuma dara.
سيدي هونيفر، أقسم بالآلهة إنني بريء، لا ذنب لي. هل تراني سرقت شيئا من قبل؟
أساسا لم تكن نوبة حراستي في اليوم الذي حصلت فيه السرقة.
Nee na ko man tey sax garde ma woon, moom moo waroon aye garde.
لا أعرف لماذا جلبتموني إلى هنا.
Waaw, man li tax ñu andi ma fii moo ma jaaxal, man moom waruma woon a garde, kon ñu may ci jiñ.
في نهاية المطاف سنعرف أيكما هو اللص، لذا أنصحكما بأن تقرا فورا وتضعا حدا لهذه المهزلة.
Bëgg naa ngeen wax nu mu gën a gaawe kan moo sàcc mbir mi, sinon yéen ñaan ñëpp danañ leen pine, danañ leen duma.
لكنه يقول إنك حضرت في موضع حراسته من غير أن يفطن إليك.
Nee na ko yow yaa ñëw ci place bi mu waroon a garder.
أنا حضرت في موضع حراسته؟
Nee na déedéet, man du ma def loolu.
هذا محض افتراء، إنه يكذب عليكم.
Moom mi waxul dëgg, moom moo ay woon garder.
لقد أخطأت.
Kon bañ sàcc mbir mi, kon moom gi loxoom génnu ci.
كنت مجبرا. أتعلم ماذا عساي أقول؟
Nee na ko man damaa xawoon génn benn diggante rek.
غفوت للحظة،
وهل كان القصر مهجورا في حينه حتى تراني دون الآخرين؟
يتوجب على الحارس أن يكون مستعدا لكل شيء قبل أن يحضر في موضع الحراسة.
Gardien dafa war a garder, xool bu baax liñ ko dénk. Loo doon nelaw.
وكان يجدر بك أن تنام.
أنت هو المذنب، قد غفلت عن موضع حراستك وتدعي كلاما بغير شاهد أو دليل.
Nee na ko yow da nga sàggan fi ñu la dénk pour nga war koo garder. Looy sàggan ba keneen jaar fa jël ko. Nee na ko wallaay man sàccu ma dara, sàccu ma dara, Yàlla ma nattu ma nelaw rek.
لكنني لست لصا يا عالي المقام. أرجوك أن ترأف بي.
أنا آسف. أطلقوا سراح نينفر كبتا وارموا هذا الرجل السارق في السجن.
Nee na ko bàyyil kenn nga ki ci sàcc nga jàpp. Ah, nee na ko bàyyil kële.
أنا لست لصا يا عالي المقام، أقسم بحق الآلهة إنني لم أسرق شيئا.
Nee ma ngay waat. Nee na yërëm ma, wallaay def ma dara. Waaye mbokk yi ñu xool Yusuf.
أرجوك ارحمني. تحل عليك لعنة الآلهة نينيفر،
أغلق فمك أيها اللص،
Yal na Yàlla xëpp safara.
فلتصب الآلهة عليك نيران غضبها نينيفر.
Lan moo tax ngay nëbb dëgg
أغلق فمك.
لماذا تتكتم على الحقيقة؟
gi? Wallaay man sàccu ma, mënu sàccu ma de.
صدقني لست لصا يا عالي المقام، أقسم إنني لم أسرق.
Maa ngi lay waatal. Fii Yusuf wax na, nee na ko est-ce que mën naa la wax ki sàcc ñoom ñaar?
أستطيع أن أكشف أيهما السارق.
Kee bàyyi nañ ko ba pare moom. Déedéet, bu dugg ci lii affaire buur la.
لا يا لا تقدر عليه.
Mu ne wala maa ngi lay firndeel li man mën naa la wax sàcc bi.
أؤكد لك أنني أقدر. أولست تريد أن تعرف من السارق؟
May ma rek ndigal. Mu ne ko ba doom may ndigal. Mu ne ah kay.
بلى، ولكن كيف عساك أن تميز بين السارق والبريء؟
Loo ko mën a ràññee yow tamit ñoom ñaar ko ci sàcc bi noo ko mën a ràññee? Sama bàyyi laa ko jëlee.
أخذت ذلك عن أبي، فهو أعلم الناس بفنون القضاء.
Allahu akbar. Lu jëm ci wàllu atte yi sama bàyyi gën a xam ci àdduna bi, ci nit ñi. Man xam naa ñoom ñaar ko ciy sàcc bi. Li ngeen foog du loolu, ndaxte wóor na li ngay wax.
هل أنت واثق؟
Waaw waaw,
أجل أيها المحترم، سترى ذلك بأم العين.
léegi rek nga gis ko say bëti bopp. Moo woon la sàcc bi léegi. Garaawul, baax na. Ayo, nan la ñuy def?
لا بأس.
Ah, discussion bari na de. Mbokk yi, kenn ki waatoon na bañ tekki ko ba pare, Yusuf ñëw dimbali nag.
الويل لهما.
Xool ni mu leen di xoole rek. Man xam naa sàcc bi.
أنا أعرف السارق، لذا أنصحه بأن يعترف وألا يزيد وزرا على أوزاره.
Damaa wax, damaa bëgg mu nangu léegi, mu nangu balaa ma koy weer. Déedéet, man li may wax mooy man fa ñu sàcc du man garde mu woon foofu.
أساسا لم تكن نوبة حراستي في اليوم الذي وقعت فيه السرقة. صدقني سيدي، إنه السارق بعينه.
Waa ji na nangu ni moo sàcc.
أنا لا ذنب لي، لم أسرق شيئا، لا دليل أقدمه، لكنني رأيته وهو يخرج من حجرة الذهب.
Wallaay def ma dara, sàccu ma. Man gis naa muy génn ci néeg boobu. Man xam naa ko ci set yéen ñaar.
أنا أعرف أيكما البريء، فليطمئن قلبه ولتقر عينه، وأعرف أيضا أيكما السارق، وسرعان ما سيفتضح أمام الناس.
Na xelam dal, ki xam naa kii sàcc bi. Dinaa ko weer léegi bu waxul mooy kan.
أطلب إلى المحترم هونيفر بأن يأمر الجلاد ليباشر بضرب عنق المذنب متى ما أشرت إليه.
Damay digal Honifer su ma leen waxee sàcc bi kii la rek na dagg baatam.
أنا لا أريد سوى كشف هوية السارق.
Déedéet, man bëgguma ñu dagg baatam, dama bëgg ñu wax ma kuy sàcc bi rek.
رودامون على أتم الاستعداد.
Man benn yoon laa koy door mu jeex.
سأعالجه بضربة واحدة، يكفي أن تشير علي بذلك.
Waaw, waaye bul ko siiwalagum léegi. Ñëpp ñëw nañ nag. Yow Rodamun, ñoom ñaar ñëpp nañu sëkk, nañu àgg suuf, nañu rokko, maanaam nañu sukk sukk seeni wóom.
أيها المحترم رودامون، فليركع هذان المتهمان،
Ma wan leen léegi kuy sàcc bi. Ah, allahu akbar. Nañ takk seen bët yi.
فليعصب الحراس أعينهما.
Aywa, def leen li mu wax.
نفذا.
Nañ takk bët yi. Mbokk yi, xool leen stratégie bi Yusuf defar bi muy def. Aleel ma seen mouchoir yi ngeen yor.
المناديل.
Tet tet tet. Ñëpp jommi nañ. Ña ca église baak ñëpp ñëw nañu. Man ndax lii mosuñu ko gis. Xooleen mbokk yi xel mi Yusuf di demee. Xooleen fii mbokk yi baax. Léegi sàcc bi dinaa ko may dernière occasion mu wax moom mooy mu wane boppam.
سأمنح السارق فرصة أخيرة للاعتراف. إذا أقر الآن بذنبه فسوف أصفح عنه، أما إذا ماطل واضطررت لأكشف عنه بنفسي فسيضرب رودامون عنقه فورا.
Bu yeexee rek dana Rodamun dana dóor doq bi. Danaa wax kan la ca dina ko dóor mu dee. Xool leen fi mbokk yi. Kii mooy sàcc bi. Kii mooy sàcc bi.
هذا هو اللص، استل سيفك من غمده.
Buy bëgg a wax mun ko noppi. Noppi rek.
ولكن
Génneel sa jaasi rek. Di nga wax. Da ngeen waaji mbokk yi.
لا لا لا
Ma ngay jooy de. Ay bu leen dagg sama baab. Neen dóoral baat bi koo koy sàcc bi.
هذا هو اللص، اضرب عنقه.
Dégg ngeen wax na.
لا، سوف أعترف، أنا سرقت الذهب، لقد أخطأت.
Dinaa nangu man la. Maa ko sàcc. Baal ma, baal ma.
اصفح عني أيها المحترم رودامون، لا تضرب عنقي.
Bul door sama baat.
اصفحوا عني، اصفحوا عني، اصفح عني أرجوك.
Baal ma. Ñëpp a ngay reetaan ndeysaan.
ظننت أنك سوف تخدعنا وتنجو بفعلتك، ها؟
Yow kon naroon ngaa tooñ ci Yuusuf rafet li nga def rafet na.
أحسنت يوزرسيف، أحسنت.
خذوه من هنا.
Mbokk yi kook ngeen bàyyi ko xel nag. Dana am feneen fu mu dajeeg Yusuf ca kanam a kanam. Xool na ko bëti Yëngal na bopp ba. Ceet tet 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 tet. Rafetal nga yow sama doom.
أحسنت يا بني، كنت رائعا.
Ku am xel nga, man xam naa ni di nga feeñal mbir mi.
ظننت أنك ستفشل في هذا الاختبار.
Maa ngi lay sant. Waa ji lañ bëggoon a rey nag.
أشكرك كثيرا،
Jógal jógal jógal.
لا، انهض انهض.
أشكرك كثيرا يوزرسيف.
Bu dul woon man danañ ma denc kaso ba ma dee fa.
لولاك لكنت أنا البريء مرميا في السجن.
Yàlla na Yàlla aari la.
فلتحفظك الآلهة.
لولا رغبتي في إنقاذك من القصاص لما سمحت بأن يفتضح نونيفر أمام الناس.
Nee ko ba ma weeree muy fër dama ma man naa ca lañ la daal di fe ca nga daal di mucc.
ليس بريئا كما يخيل إلينا. إذا تجرأت على مغادرة موضع حراستك مرة أخرى فسوف أعاقبك.
Nee na ko bis boo sàgganetee ba fi nga war a garder nekkoo fa, danañ la mbugal. Nee na sant naa leen, gërëm naa leen.
أشكرك سيدي، أشكرك كثيرا.
Gis ngeen kële da ko gënoon rëy làmmeñ ba ñu nar a yóbbu kii, waaye Yusuf feeñal dëgg gi.
حسنا يا بني يا عزيزي،
Sant nañ la, gërëm nañ la, jërëjëf.
تعال معي.
Léegi nag boo moytu mu jur kaabu rëy ci pale bi nag. Xale bi kenn gënu ko muus.
ما أفطنه وأذكاه. هل رأيت كيف أوقع به وكشف أمره؟
Gis ngeen ni mu attee affaire bi. Xale bi daal ni mu rafete noonu la xelam rafete.
إنه جميل وفاطن. لازلت غير مصدق كيف أن ولدا اختار أن يصل بهذه الطريقة.
Waaw, man li ma jaaxal mooy xale bi ni mu def ba feeñal sàcc bi rek. Ah, mu ni fër de noonu yàkkamti na àgg ca kilifa ga ba bégal ko lii nga xam ni gis nañ ko tey ca mu jaaxal leen.
لقد توهم أنه يوشك أن تضرب عنقه، فسارع إلى النهوض من مكانه وأقر بجرمه معترفا بأنه السارق.
Nee na waa ji daa jàppoon ni dañuy dagg baat bi, mu daal di nangu ni moo sàcc. Mu commencé yuuxu naan bul dagg sama baat bi,
صرخ قائلا: لا تضربوا عنقي، لقد اقترفت جرما، سرقت ذهب القصر، سوف أعترف بذنبي.
maa sàcc bi, maa sàcc or bi, bal naa, nangu naa sama bàkkaar.
وهذه الحيلة من يوزرسيف أذهلت جميع الحاضرين.
Mu ni xel moomu ak pexe moomu ci la Yusuf feeñale sàcc bi.
لم يخطر على بال أحد أن طفلا مثله سيكون فطنا إلى هذا الحد.
Kenn am xel musta dem ci moom ni xel mi da ak àtte bi dana ko indi. Maa ngi yeesal sama cant ci kilifa gi, xale bii nga xam may na ma ko.
سأجدد شكري للحاكم على هذه الهدية النفيسة التي حباني بها.
Te li ci gën a yéeme mooy daa mën a bind,
يوزرسيف يجيد الكتابة أيضا. بدءا من اليوم لن يأكل أحد أكثر من حاجته.
mën naa bind, mën naa lekk. Léegi nag tey jii kenn dootul lekk lu ëpp sa soxla, ndaxte lépp lu aju ci distribution bi, lu ñu war a distribuer waa palais bi, ku ci nekk la nga war a jot
يوزرسيف تكفل بأن يدون حصص الأقسام والمقيمين فيها على جدول مخصوص.
ما أسعد السادة بعبيد يحسنون الكتابة والقراءة.
dana la ko jox ca du ëpp. Nee ko yow ah foo jànge loolu bind ak
أي الأماكن اخترت ليكون موضع إقامة يوزرسيف؟
léegi fan ngeen bëgg ma teg ko fa? Nee ko loolu kay ñun duñ ko saxal, waaye yaa koy saxal.
لم نقرر ذلك بعد.
Loolu lu leer la.
هذا واضح، في منامة العبيد لا حاجة إلى قرار.
Kii nañ ko yóbbu ca jaam ya, amul beneen pexe. Xoolal sa waay soxna si, déedéet, duñ ko dugal ci dëkk jaam yi de.
لا لا، ليس وسط العبيد، يجب أن يبقى هنا داخل القصر في الحجرة التي أريته إياها.
Fii ci palais bi lay liggéey, ci néeg ba ma ko joxoon, loolu mooy chambre am, fa lay dal. Waxal Yuusuf, ndaxte ne néeg boobu yéem na la, neex na la.
قل لي يوزرسيف، هل أعجبتك تلك الحجرة؟
Maa ngi lay sant bu baax.
أشكرك جدا. إذا سمحت سيدة القصر أود أن يكون مبيتي على مقربة من العمال والعبيد.
Soo ma joxee ndigal daal, dama bëggoon daal liggéeykat yi ak jaam yi fañ nekk foofu laa bëgg a fanaan.
أنا من يقرر أين ومع من يكون مقامك ومبيتك.
Nee na ko déedéet, ku ci nekk fa muy nekk man maa ko fay teg. Baa xam nga loolu, gis nga la ko waa ji waxoon ñëw na.
هل فهمت ذلك؟ يحظر تواجد عبد من العبيد داخل القصر، وهذا الأمر سيدتي سيثير حسد سائر العبيد.
Nee na ko jaam daal daa warta dugg ci palais bi. Bu ko defee jaam yëpp buñ ko dugalee ci palais bi, jaam yëpp nañ ko iñaane. Nee na ko man maay joxe ndigal, man maag borom palais bi
عندما أبدي أنا ورب هذا القصر الحاكم بوتيفار مودة تجاهه، لا يحق للآخرين أن يبدوا رأيهم.
ñooy joxe suñuy orientation. Keneen du joxe xalaatam, laaj ñu kenn xalaat fii, amul luy amul, laaj ñu ay xalaat. Tanfis la, mooy wéyal rek, exécution la. Gis ngeen mbokk yi la Yàlla waxoon, wala kadalika makkanna li Yusuf fil ard.
هيا
Tamkin boobu muy Yàlla may ko ak dal, nga xam ni lépp lu jafe-jafe mettit mu génn ci. Gis ngeen gën naa am doole ci pale bi. Yusuf sama doom,
يوزرسيف بني، أنا لم أرزق بولد، فاعتبرني بمثابة أبيك، وإذا ما واجهت مشكلة فلا تتوانى عن المجيء إلي.
man Yàlla musa wërsëgaluma doom, dama bëgg nga jàppe ma comme sa baay. Saa yoo amee jafe-jafe rek bu ma rusa wax sa jafe-jafe ma faj ko. Maa ngi lay sant.
شكرا لك.
Ndeysaan, gis ngeen góor gi Yàlla dogal na amul doom, mun ko dama laa bëgg a jàppe sama doom, nga jàppe ma comme sa baay. Lépp loo xam ne jaaxal na la rek nag ma ko wax, lépp loo bëgg it nag ma ko wax, suba ngoon danañ ci taxaw. Gis ngeen Yàlla defal na ko tamkin nag, macha Allah, commencé naa sol ay yére yu baax, jafe-jafe yi génn. Waaye mbokk yi, est-ce que xelam du dellu ci baayam? Saa yu nekkee ci bànneex rek xelam ci baay ji la njëkk a dem. Est-ce que baay ji nekk na ci bànneex? Allahu akbar. Ay waay, sama baay bi ñàkk na waay.
مسكين أبي،
Maa ngi ñaan
أسأل الله أن يلهمه الصبر.
maa ngi ñaan Yàlla mu dimbalee ko, yenkeewal ko ak muñ. Gis ngeen baay ji mu ndeysaan ba léegi mi ngi wër moog rakk ja, moog Benyamin.
يا ذئاب كنعان، أنا أناديك، أناديك، هل تسمعينني؟
Yéen tilli Kanaan yi, maa ngi leen di woo. Yéen tilli Kanaan yi, man maa ngi leen di woo. Yéen a ngi may dégg. Lan moo tax ngeen déglu yéen tilli yi?
لما أنت ساكتة؟
Mbokk yi déglu leen fii. Baay,
أبي، وهل تقدر الذئاب على الكلام مثلنا؟
till yi mën nañoo wax comme ñun. Muy waaw waaw, su ma leen wooyee dana ñëw de, danañ ñëw fi, danañoo tontu.
كلا يا بني، لأن الذئاب سوف تذعن لي وتنزل عند غمر مشيئتها.
Allahu akbar. Waaw, ci machi alay ñëwee. Mbokk yi xool leen lële. Allahu akbar.
Woo na till yi, représentant till yi nga xam ne mooy seen kilifa, mu war a ñëw wax ak yonent bi.
انظر انظر، ها قد جاء ولدي.
Kooku nag loolu la ñuy wax alkarama. Mbokk yi, fii ngeen déglu ko baax. Alkarama la tudd, muy loo xam ne Yàlla dana ko may wàllu Yàlla. Am na loo xam bu ko junjee rek nitu Yàlla gi rek Yàlla defal ko. Ñu xool till gi lan lay communiquer góor gi, ndaxte góor gi am na question yu mu ko wax. Lan la ko bëgg a laaj? Cay, allahu akbar. Inna al karama xaydun lil awliyaai fala takun munkiran inna al wasfa lillah. Loola moom Alxaaji Malik wax radiallahu anhu. Nee na karama góor Yàlla nag nit du ko feeñal, nit ku baax bu la Yàlla joxee karama doo ko feeñal. Mu ne ku ngeen gis góor Yàlla gu ngeen gis muy feeñal karama, ah, nee na ni jàppe leen ko ni, nee na feeñal karama mi ngi mel ni jigéen gu indisposé di wane boppam naan man damaa gis baax. Nee na noonu la soofe, waaye nag karama lu am la, Yàlla dana ko tëbb nitu Yàlla. Gis ngeen bàyyi ji bi mu bëggee xam li xew, dafa dem ba ci till ya, woo leen ñu ñëw, mu laaj leen ndax sama doom yéen a ko lekk. Nee na ko wax leen ma fi ngeen def seen rakk Yuusuf.
أي مهلكة أوردتم فيها أخاكم يوسف؟
Ñu xool lu leen góor gi indil. Wax leen ma, ndaxte dem na ci àll ba wax naag bi, wax naag bàyyi ma yi ñëw na, loolu Yàlla man yàgg na ko may ay yonent. Tontu leen ma yow laawi.
لماذا لا تجيبني يا لاوي؟
Nee na nee nañ la till yi, mun ko waxal, waxoo dëgg, waxoo dëgg.
قلنا لك إن الذئب. أنتم تكذبون. لقد أنكر الذئب وقال إنه لا علم له بيوسف.
Yow ya laaj naa till yi, nee na ngeen ni xamuñu dara ci ñu xamuñu sax Yuusuf.
ولكن أبي، كيف يستطيع الذئب الإنكار؟
Nee na ko till nan la mën a waxee? Man Benyamin nee na waaw man kay waxtaan sama baay waxtaan na ak till yi, ñu ne ko Yuusuf ñun lekkuñu ko.
أنا سمعت كلامه. لقد حدث أبانا، قال إنه لم يفتك بيوسف أبدا.
اعترفوا بما صنعتموه بيوسف قبل أن يفوت الأوان.
Wax leen li ngeen def ci Yuusuf balaa heure bee passé.
لا زالت الفرصة سانحة.
Wax dëgg jot na. Ñun daal la ñu waxoon dëgg la ñu waxaat rek.
الحقيقة لا تعدو ما قلناه سابقا.
Till yee ko lekk.
لقد فتك الذئب بيوسف.
Ah, bu leen tuumaal till yi.
لا تفتروا على الذئب. ما زال بيوسف كان بأيديكم يا ذئاب الإنس.
Yuusuf ci seen loxo lay nekkoon, nekkul ci till yi. Tuub leen dellu ci Yàlla, tuub leen dellu ci Yàlla waay, wax leen dëgg.
توبوا إلى الله وأفشوا حقيقة ما جرى.
Mbokk yi, gis ngeen ñii day seytaane moo ferenkulaay seen xol yi, seytaane moo ferenkulaay seen xol yi, moo tax mënuñu wax dëgg. Benyamin ne leen aha kay ànd naag sama baay, dem na ba ci till ba, till yëpp ñëw, mu laaj leen, ñu ne ko lekkuñu ko, gisuñu sax Yusuf. Baay ji ñëw, tuub leen dellu ci Yàlla, waaye bañ nan. Xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim xishawa.
إن الله لا يفتح باب التوبة لأي كان، لا سيما لأولئك الذين قلوبهم كالحجارة.
Yàlla ubbi na buntu tuub yi heure bu nekk. Man musuma gis jëmm yu mel ni yéen, yu yàqoo yéen, nga xam ni seen xol yi daa wow ba mel ni ay xeer. Ay waay, tuub leen dellu ci Yàlla. Mbokk yi, gis ngeen day xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Gis nga Yàlla moo kase seen xol yi, seytaane buuf ca nag, moo tax pour ñu kii du jafe, du yomb. Gis ngeen Malick mi ngi tàggoog Falih. Tàggu naa la yow Malick, ba kere ñuy dajawaat.
وداعا يا مالك، على أمل اللقاء.
Tàggu naa la yow tamit, ndeysaan. Ah mbokk yi, gis ngeen day ñaar ñi ñoo àndoon ñëw, waaye day ànduñu dellu. Moo tax sens dafa baax, am sens dafa baax, waaye teey dafa baax, aku dal dafa baax, waaye ubbi sa xol dafa baax, def ndànk it dafa baax. Loolu moo may Falih li mu am. Ku teeyoon la, ku defoon ndànk la. Moo tax it alal ji fëkku ko woon ba tax na jot na ci Yuusuf, mu xamal ko Yàlla, xamal ko diine, ba gëm na Yàlla. Léegi nag loolu njariñ boobu la jële ci Yuusuf ba fas yéene mi ngi noonu di dolli di ñibbi seen dëkk. Waaye nag mbokk yi, ñu xool Zulayqa mi ngi noonu nag ak borom këram, ñu ngi lekk. Fii xam ngeen ni présenté woon nañ ko Yusuf, ñu ko fii mooy salle à manger bu buur bi. Waaye mbokk yi, gis ngeen façon lekk yu nekk fi nekk.
عن إذنك.
تفضلي.
Woo leen mooy Yuusuf ni mu gën a gaawee.
استدعوا إلي يوزرسيف فورا. نحن معا منذ بضع سنين،
Mu ne ñun seen nañ ay at at.
وقد أيقنت أنني لن أرزق بولد أبدا،
Xam naa ni jàpp naan daal du ñu wërsëgal doom bu mukk, duñu am doom bu mukk, ndax seen ay at amuñu doom.
ولم أشأ أن تظلي محرومة من نعمة البنين لعلة في زوجك.
Yàlla nag xañ na la doom.
لم يمض على زواجنا سوى بضع سنين يا مولاي.
Nee na pourtant suñu mariage yàggagul de. Kan moo la wax ni duñu wërsëgal doom?
أدركت أننا لن نرزق بولد قابل الأيام.
Man nañoo am doom de.
إن مودتي واحترامي لإله
Ak ni ma fonke Yàlla ji.
ولا تشوبها رغبة الأمومة.
Yaakaar naa danañ am de.
لا يعتريني الشك أبدا في خلوص مودتك تجاهي.
Nee na ko suñ mbëggeel daal ba tey sikki sàkk amu ci.
ويوزرسيف كان مكافأة لك على خالص مودتي لي.
Waaye gis nga cofeel gi ma la bëgg moo tax ma may la Yuusuf.
علمت أنه سيسرك أن تتخذي ولدا مثل يوزرسيف ابنا بالتبني.
Dama bëgg nag nga jàppe ko doom, nga am doom ju mel ni Yuusuf.
لا شيء يدخل السرور على قلبي مثل حبك
Nee na que gis nga bëgg gi ma la bëgg daal amul leneen lu ko mën a rax.
ويوزرسيف سيكون مكرما عندي لأنه هدية منك.
Yuusuf moom bàyyil ma teral ko rek, ndaxte sama cadeau la. Bàyyil ma teral ko rek, taxaw ko comme ni nga ma ko waxee woon.
إذا حدث ورزقنا بولد ذات يوم فهل ترينه سيكون جميلا وجذابا مثل يوزرسيف؟
Nee na suñ demoon ba am doom, est-ce que di nga gis dina rafet, dina rafete ni Yuusuf?
ربما،
Waaw.
لكنه ولا ريب لن يكون فطنا ونبيها مثله.
Waaye day même bu rafetee ba mel ni Yuusuf tamit du yeewoo ni moom.
ماذا صنعت حتى تبالغ السيدة زليخة في مدحك وتمجيدك؟
Wala moo tax yow Zuleyxa dina tàgg nii rek yow. Nee na xel mi mu def, pexe mi mu def ci ñaari sàcc yële dafa jommal ñi ci pale bi ñëpp.
الحيلة التي استعملها اليوم يوزرسيف لكشف هوية سارق الذهب أذهل جميع من في القصر.
يا مولاي، يكاد لا ينقطع الحديث في جنبات القصر عن مبلغ فطنة يوزرسيف.
Nee na ko gis nga waxtaan wi dafa bari ci pale bi sax ba nga xam ni ñëpp mbiru Yuusuf la ñuy waxtaanee ñëpp daal.
يقول الجميع إن يوزرسيف كشف أمر نينيفر كابتا فسجن.
لقد برهنت منذ اليوم الأول على أنك جدير بأن تكون ابنا بالتبني للسيدة زليخة.
Yow daal dañ lay taban nii mooy Yuusuf. Zuleyxa dana la doomoo, jàppe la comme doomam tey bis ni tey. Loolu mooy at tabanni. Yow yaakaar na am xewoon na ci yonent Yàlla Muhammad ak Zayd.
سمعت بنفسي أنهما قررا أن يتخذاه ولدا لهما بالتبني.
Man kay maa dégg léegi buur bi di wax ni moom daf koy day bàyyi Zuleyxa mu jàppe comme doomam.
زليخة؟
زليخة رضيت أن تتخذ يوزرسيف ابنا بالتبني؟
Zuleyxa day jàppe Yuusuf doomam.
لم تقل شيئا، لكنها بدت موافقة.
Nee na man daal moom waxul loolu, buur bee ko wax, waaye moom daal daa mel ni d'accord na ci. Tontuwul de, waaye daa mel ni d'accord na ci de. Gis nga kalima ma mbokk yi, ma nga doon déglu waxtaanu jigéen ñi. Kalima ma moom li mu jàpp Yusuf moom mooy waru woon sax dugg ci palais bi. Gis ngeen iñaan jóge na fële, waaye iñaan dugg si na fii. Waa li siiw ci dëkk ci kii bi moom lan la?
ما حقيقة الشائعات التي سمعتها سيدتي؟
Li may dégg lan la? Xaw ma ko de, man de jotuma jot information yooyu, waaye xam naa daal Yuusuf, mbirum Yuusuf la ñuy wax.
لا علم لي بها، لكن أظن أنها تتعلق بيوزرسيف.
هل حقا قررت أن تتخذيه ولدا بالتبني؟
Yow dëgg la ni da nga koo jàppe doom, loolu tànn bu rafet la, loolu rafet na di.
خيار جيد، أليس كذلك؟
Waaye lii nag daa wuuteeg li suñuy maam xam ak suñuy baay.
لكن هذا يتعارض مع تقاليد آبائنا وعقيدة أهل مصر. يوزرسيف شخص أجنبي من العرق الأدنى ولا يليق بابنة أشراف مثلك أن تتخذه ولدا.
Kii dëkku fi. Waaw, kii dëkku fi ab kaw kaw la, waroo ko jàppe doom.
متى اتخذته ولدا سيعلو ذكره وسيصبح ذا مقام رفيع.
Nee na ko su ma ko jàppee doomam kay moom place am day gën a kawe rek. Waaw, mais li mu gëm moom
وماذا عن إيمانه ومعتقده؟ ما أدراك أنه ليس عدوا لآمون ومعارضا لديانة أهل مصر؟
moom gëmul suñu Yàlla yi, comme li ko ni Sénégalais di waxee rek, gëmul lii li ñuy gëm. Nee nag yow daal ngay wax lu raar la, ngay wax daal moom tegul fenn ay affaire ngëm-ngëm moom ku nekk nañ ko bàyyi ak la mu gëm rek.
ما أغرب ما تقولين. الشتول الفتية طيبة ومرنة، ويسعك أن تقومي اعوجاجها بيسر.
Xam naa ne xale bi ku yeewu la, ku mën lu bari la, te it yu ci bëree bëri yenn dëng-dëng yi mën na ko joyant.
أنصحك بأن تصرفي النظر عما عزمت عليه، هذا ليس في صالحك.
Ne loolu baaxul ci yow, loolu du sa intérêt. Jël naa décision, du ma ci dellu ginnaaw.
اتخذت قرارا لا عودة عنه، وأدعوك أن تؤازريني عوض أن تسمعيني كلاما محبطا.
Dama bëgg nga may dégtal wax joo xam ne wax ju ma neex la. Nee na ko baal ma.
إذا سأرمي آخر ما في جعبتي. لقد قصدت اليوم ساحر معبد آمون سيدتي، وأعطيته اسم وأوصاف يوزرسيف.
Nee na damaa gis rek ñi nga xam ni mooy ñi yor palais, ñi yor église ba, ñuy wax ni ñoom Yuusuf bokkut ak ñoom gëm-gëm.
هل تعرفين ماذا قال؟ قال لي إن هذا الولد عدو لزليخة، وإنه سيكون سببا في دنو مقامها وسيبغض الآلهة إلى قلبها.
Nee nañ kii noonu Zuleyxa la. Place bi place bi nga am, ñoom nee nañ da nga dem ba ñàkk ko ngir xale bi, ndax ñoom boroom xam-xam lañ.
وقال أيضا إنك ستعرضين عن الآلهة وتنصرفين إلى عبادة إله آخر.
Nee na ko yow boo moytu di nga dem ba wëlbatiku sax wa weddi suñu Yàlla yi.
أي كلام تافه هذا الذي ترددينه؟
Waxi caaxaan yi foo ko déggee?
هو لا يعد كونه ولدا، ويسعني منذ الآن أن أعلمه وأربيه وأنشئه وفق ما أهوى وأرغب.
Kii xale bu ndaw la, nañ ko jàngal lu bari, yar ko. Bu ko defee li xew ci dëkk bi ak li ñu war a gëm ak li ñu war a kii mu gëm ko, xam ko, préparé ko, préparé ko chaque jour muy nekk sama wet.
هيئيه بدءا من الغد ليحضر عندي كل يوم. أريد أن أعرفه إلى تقاليد أهل مصر وأن أعلمه شرائعهم.
Dama ko bëgg a xam, dama ko bëgg a xamal aaday dëkk bi ak li fi war ak li ñu fa war a taxaw yépp. Dimbali ma ci loolu ci nga bàyyi sa wax ji.
ساعديني في هذه المهمة.
Li dama lay bëgg a aar rek.
لم أقل ما قلته إلا بدافع الحرص.
Nee naa la defal bis ni tey li nga bëgg, waaye nag
سأفعل كما تريدين سيدتي، ولكن إياك أن تلوميني على التقصير في النصح.
da nga may moytoo nag, damay bañ nag, maa ngi ñaan nga may moytoo yedd nag ci li ma lay dénk nii daal, yi ma lay wax daal, comme que maa nekk sa wet, ma bëgg daal lu ma lay wax, lu ma lay dénk tamit nga jàppe ko noonu rek. Nee na ko damay yóbbul Potifar lekkam.
جئت لأخذ غداء الحاكم بوتيفار.
Nee na Yuusuf daal la ñu wax ni bu kenn wax te buñ jox kenn dara loolu mu ñëw.
تعداد واختيار الأطعمة.
Mu ni ah, soppeeku gi moom li xew, soppeeku gi moom gaaw na di.
بوتيفار وزليخة
Ah, jàppe ko doomam rek tax na mu bëgg a changer programme bi. Pousse leen, pousse leen.
تنحوا جانبا، تنحوا جانبا.
Mbokk yi, il faut ñu jàngal leen discours bi nag, ñu xam nag ban décision bu bees la ñu jël.
تعداد العاملين والمقيمين في القصر
Lépp li nga xam ni liggéeykat yi seen liggéey ak la koy doxal mi ngi ci léegi loxol Yuusuf.
طعاما أكثر.
Lépp looy bëgg a def na nga ci tàggu Yuusuf, nga bàyyi tamit lépp lu ngeen bëgg a def rek, ngeen lépp lu ngeen di def na fekk mu exécuté ko. Léegi day jàng discours bi. Léegi 10 ndab Ngeen yóbbul ko ñuy garder palais bi.
وجبة لحراس القصر.
Préparé leen 10 ndab. Mbokk yi, gis ngeen Yuusuf, affaire économique mooy ñu bàyyi ko xel. Xale bu ndaw la, waaye biñ ñëwee liñ ko dénk mooy li waa palais bi dunde, maanaam budget palais bépp fi mu nekk nii moo ko yor. Ku ci nekk nag la lekk nga foor a dem mooy seet la foor a dem mu joxe ko. Palais beeg église baak ñëpp. Moo tax comme que dañ doon lekk ba simbileexu, naan ba simbileexu, lekk ba desal, yooyu moom ci wàllu économie du dox. Moo tax lépp bu ngeen moytuwul da koy wàññi. Xool leen, gars yi ñëw nañ ba rëy biir yi. 20 ndab. Déedéet.
عدد كهنة المعبد لا يتعدى 5
Waaye yéen palais ba ña fa nekk, maanaam kii ba église ba ña fa nekk matuñ 20.
هل تريد المعبد من الطعام؟
Nee na yàlla yaay limité seen lekk. Man mosuma gis ay yàlla yu lekk yàpp, yàlla yu lekk. Yow yaa ngi juum de.
لا، أنت مخطئ. أوليس يتوجب علينا أن نقدم أرزاق الخلق للآلهة
Wërsëgu mbindee fi dañ koy gaaral yàlla ñu def ci barke.
ومن الذي سيأكل الوجبات الزائدة بعد أن تتفضل
Nee na ko waaw. Léegi bu fekkee yàlla ji kay, yàlla ji nan la leen mën a la barkeele loolu?
الذي تباركه الآلهة يكون
Nee na loolu cëru ñi liggéey ci
وخدام معبد الآلهة.
église bi la. Xanaa kon li nga bëgg a wax mooy yéen kii ku nekk ñeenti ndab ngay lekk.
وهذا يفسر كيف
Nee na ah, loolu moo fi amoon de, loolu lañ leen daan jox, 20 ndab lañ leen daan jox ci ñoom bëriwuñu.
وأقاربهم يوما بعد يوم بذريعة
Te ñoom juróom rek lañ. Mu ni ah, bis ni tey moom kon danañ limité yàlla yi si li ñuy lekk.
سواد الكادحين في القصر بالكاد.
أجل، أنت محق.
وماذا لو لم تبارك
Waa léegi kon lu tee yàlla yi barkeeloo suñu lekk ñun jaam yi ba mu bari?
لعل الطعام سيصبح فاسدا داخل
Nee na ko ah, dina takk suñ biir fi mu nekk nii de. Bàyyi leen seen wax ji.
كفوا عن ذلك. إذا كنتم تتجاسرون على خدمات المعبد على الأقل
Même yéen bu ngeen respecté woon ñiy liggéey fii ci kii bi, ah, église bi, ngeen respecté boog yàlla yi. Mbokk yi, ñu ñoo nekk ci église bi, gis ngeen ni ñu réyee, ni ñu wuteeg nit ñi lekk rek.
لقد انسلت هذه الساحرة.
Nee na kii moom vraiment foo ko fekk daal mi ngi wax ci affaire Yuusuf. Li ñu bind mooy juróom rek.
مكتوب أن عدد كهنة المعبد والعاملين فيه لا يتعدى الخمسة.
Kenn du leen jox lu ëpp juróomi ndab.
وجبات.
لا دخل لك بهذه المسائل.
Nee na ko 20 lañ daan jël, ñun juróom lañu, waaye 20 ndab lañ daan jël. Moom leen wax li xanaa ku nekk juróomi ndab ngay lekk.
اليوم أعطي الكهنة ما يطلبونه.
Nee na ko tey moom jox leen li ñu bëgg, bu ko defee ma dem lijjanteeg li ci des le temps, ma dem lijjanteeg kilifa gi li nga xam ni mooy seen mbir. Mbokk yi, gis ngeen ni ñu rëyee, ni ñu tuutee noonu, ni ñu gàttee noonu la ñu rëyee, lekk rek ndax nit ñi rek. Ñu ni bu ko defee ñu ni Yusuf nee na leen waa yàlla yi dañuy lekk ba ngeen leen di yóbbul 20 ndab. Ñu ni 20 ndab yooyu yàlla yi ñooy lekk leen li ñuy des, liy des ñu ñuy lekk. Mu ne yàlla du lekk dara.
سبحان
Ay waay sa waay toroxal na leen waay.
لم يجرؤ أحد حتى الآن.
Ñun de mosuñoo gis kuy jaamaarloog ñii di leen défier, mosuñu koo gis de. Te Yusuf am nga sañ-sañ de xam naa.
بداية فضح نينيفر كبتا والآن
Nee na ko tey jii daal la yàlla yi commencé weeru.
أرأيتم كيف صنع هذا
Nee na ko gis ngeen ni mu def ak Ninifer.
إلى السجن فورا.
Fi mu nekk nii daal man li ma ci jaaxal mooy programme bi nar naa changé rek. Mbir yi baa mi ngi dox.
تجري الأمور يوزرسيف؟
Ndax amoo benn problème?
واجهت
Mun ko déedéet.
كلا يا سيدي.
Nee na werante naag ñi nga xam ne ñoo nekk ci église bi nag, njibarkat yi.
أراد أن يحول دون طمعهم.
Kalimama mi ngi foon.
كانت هنا وراء ذلك. يخيل إلي
Moom daa mel ni daal mook ñi nekk ci église bi dañoo nekk ci ay pexe fi mu nekk nii, parce que li leen Yuusuf wax daf leen déranger. Kalimama moo nga xam ne moo nekk ci wetu Zuleyxa moo bàyyi liggéeyam ñëw fii di lijjanti loolu. Ndax lekk buur bi pare na? Muy waaw.
هاته ولنذهب.
Mbokk yi, kooku ñu bàyyi ko xel.
تعال معي يا يوزرسيف، وزع الطعام وفق الإحصاء المعتمد كل
Nee na ku ci nekk bés bu nekk li mu war a lekk.
Na nga ko séddale selon ni la ko Yuusuf waxee. Mbokk ñu bàyyi xel xale bi tamit. Gis ngeen gars yi day.
لم تكن حاضرا حتى ترى وهم يسخرون منا.
Nee na dañu doon reetaan.
وانحاز إليه والخدم.
Liggéeykat yëpp dañu doon reetaan.
لقد عمد
Potifar dafa am ab xale mu dénk ko mbir mi noonu.
توزيع الطعام للمقيمين في القصر.
Nee na Hunifar sax moom ñëw fa woon.
لا شك
Nee na ko man xam naa ne bu xale bi dafa weddi suñu yàlla yi, du leen su jootal, gëmu leen.
إذا كان الأمر كذلك فلن أسمح
Nee na ko bu dee looloo xew, du fexe na dinaa fexe ba du mucc xale bi moom, il faut ñu limité ko.
سوف
Danaa wax ak Seyda Zuleyxa ak Potifar, yéen na seen xel dal.
أبدا.
Foo ma lijjanti ko, parce que ñoom liñ doon lekk par bis, ñoom juróom lañu, waaye lu tolloog lekku 20 nit la ñuy lekk. Yusuf ni leen loolu mënta nekk, parce que yéen du ngeen wax ne yàlla yi dañuy lekk. Ñu ne déedéet, yàlla yi lekkuñu, waaye dañ ci def barke, dañuy barkeelal affaire bi. Mbokk yi, gis ngeen kii moom xarit Yuusuf la.
يوزرسيف.
Man la.
يوزرسيف، هذا أنا.
Mooy kan? Mimi Saabu ma ngoog. Lu xew?
ما الأمر؟ ماذا تفعل هنا؟
Yow dëggantaan da ngaa weddi yàlla yi.
تعبد آلهتنا؟
Loo bëgg a wax?
ماذا تقصد بكلامك؟
Léegi rek laa dégg
قليل سمعت يكلم خادم المعبد ويقول
njibarkat yi ñu ni bu fekkee ni da ngay saboté suñu yàlla di ko wedd, danañ la rey. Na sa xel dal, dara duma jot lu dul yàlla soob lu soob yàlla, ndax da nga weddi.
لن يصيبنا إن شاء ربي.
هل أنت كافر؟
خذها عني كلمة واحدة، أنا لست كافرا.
Man daal duma wedd, duma weddiwuma, damay jaamu yàlla, sama yàlla di sa yàlla di yàlla yi àdduna bi, kooku laay jaamu.
بل أعبد الإله وأسجد
Rafet na, baax na.
حسنا.
Sama xel dal na.
لقد سكن روعي.
هل تعلم أن
Baa xam nga ne yàlla dalaa yebal pour nga xettali ma. Koy waxal man?
تكلمني؟
Waxuma ak yow de, sama bakken laay waxal.
كنت أحدث نفسي.
Sama xel laay waxal.
لا عليك، اذهب.
Doo ñëw ñu fo?
هل تأتي لكي نلعب؟
Waaw, baax na, après.
حسنا، سآتي.
Dinaa ñëw. Mbokk yi, gis ngeen waa église bi muy labbe yi, ñoom commencé nañ nag bu Yuusuf ñëwee xool ni lekk gi niñ ko war a séddalee, am na ñuy jël lu ëpp.
ليتك كنت حاضرة حتى تري عمال القصر وقد انحازوا إليه وراحوا يهزؤون بالكهنة.
ولكن كيف يسع ولدا صغيرا أن يهزأ؟
Waa xale bu ndaw nan lay ñëwee di saboté ba di reetaane yàlla yi? Loolu est-ce que am na?
صار يشهر بهم قائلا إنهم
Nee na ko ñoom dañ doon jël ñam yi ci turu yàlla yi, léegi moom mu ñëw ni leen dañ ko war a wàññi. Waa baax na, dinaa ko seet.
بالأمر وأعاتبه.
Sikk sàkk amul ci, dafa weddi yàlla yi.
يكفر بالإله السجود للآلهة.
Nanguta sujootal yàlla yi.
مولاي بوتيفار ينتظرك.
Sama kilifa gi Potifar mi ngi lay xaar, heure lekk jot na. Nee na ko bàyyil xel xale bi.
هذا الولد جيدا، إذا أثار حنق سادة المعبد فستكون حياته عرضة للخطر.
Bu fekkee ni Sey naan ngeen ko muy dal ci kaw yàlla yi de, dana indi danger bu rëy rëy. Kon ma ngi noonu. Kon gis ngeen la ëpp ca la feeñ fi mu nekk nii mooy Yusuf commencé naa dugg nag, indi ak maandu ci palais bi.